Baykat yi weddi nañu commerçant yi nga xam ne, Assane, dañu waxoon ni soble, carotte ak farine bi dafa manqué. Ñoom nag li ñu ko weddee mooy ñoom bëgguñu lu dul état bàyyiwaat leen ñu dem di tibbi ca bitim réew di indi, te consommer local la gaa ñi gëmoon. Ba tax na ñu ni daal li ñuy bàyyee fii nañ fexe ba consommer ko fii. Ñu ni nag liñ naan dafa am na élément. Waaw, ñu ne li fi manqué yépp nag, li commerçant yi di wax, li ñu bëgg rek mooy état ni kon ñii mënuñoo satisfaire Sénégalais yi, ñu ubbi leen mbir yi, ñu dem tibbi jiwaat bitim réew indi, te nee na loolu yi du fi am. Ñu déglu élément bi dellu si waat.
Bon, rumeur yi ñu dégg mooy carotte buy jaar 2000, 3000 francs le kilo à Dakar. Ñu ne à Borsan ñu ngi jaay kilo bi à 600 francs le kilo. Waaw, donc loolu daal lu ñu bëggoon autorités yi dégg ko. Waaw, parce que tey jii bi ñu mettre en place une politique pour ñu assurer l'autosuffisance alimentaire au Sénégal, donc ñu am ay acteurs yu nga xamante ne comme monsieur Maguette Dieye, n'est-ce pas, am exploitation bu toll ni plus de 340 hectares, jëlee ay liggéeykat, ay journaliers, des femmes et des jeunes ñu war a dem si gaal bi, war di dem aller au chômage, mën a ñëw au niveau des sites et travailler, gis seen bopp. Fii femme bu nekk mun bu wàccee mën na ñëw ñibbi ak 5000 francs la journée. Tey jii état bi dafa bëgg mettre en place aujourd'hui pour ñu mën a assurer production en quantité suffisante et en qualité irréprochable de produits agricoles. Mais il y a des lobbies yi nga xamante ne dañuy bëgg a basé ci importation, voilà, ci importation bi, te loolu noonu en fait.
Commerçant yi am doole yi.
Ak commerçant yi am doole effectivement, te loolu, mais loolu du créer emploi, parce que tey imaginez-vous benn importateur bu jeegaane ay produits bitim réew ñëw di ko jaay, daanaka lu muy utiliser ci main d'œuvre, c'est insignifiant.
Voilà, mi ngi noonu Assane. Ñoom nag dañoo ñaaw njort ni daal commerçant yi nga xam ni dañuy wax seen wax ji, bëgguñu lu dul jël yàq xelu état ci baykat yi nga xam ne fas yéene nañu li ñuy bay mu fi ñoree ñu ci amus lëf. Tax na daal ñu génn weddi li commerçant yi wax ni lii dafa manqué.
Waaw, am na solo son bu, mais xam nga baykat yi il faut que ñu bennoo.
Bennoo.
Waaw.
Ay ci waaw, luy bennoo?
Maam ñoom ñëpp ñu ànd bennoo, xam li seen problème, ñu wax ko gouvernement bi, ñu taxawu leen.
Ok.
Ndax boo dee xool élément bi jàll ñiy wax, ñoom dañ ni carotte am na.
Waaw.
Nañu consommer sunu carotte.
Waaw.
Mais boo dee xool image yi daw it, beneen baykat moo ko am, waaye mu ni man kat wax dëgg Yàlla moo tax boo dee xool photo am waaye na brassard yee, man projet bi laa bokk di si liggéey, mais di bay lii maa ko maa ñoo ko bay, mais carotte bi baaxul.
Boobu moo ko bay.
Waaw.
Loolu la wax moo tax baaxul.
Maam baaxul mooy carotte bi jiw wi dafa am nuñ ko war a defee engrais, et puis ndox mi wërta ëpp, maam ndoxum taw beeg roose beeg am na nu mu ko waxee daal, bu amee bu ñëwee day tuuti. Xam nga carotte bu Sénégal bi day tuuti, et puis boo ko doon togg tey ji mën naa see par rapport ak carotte bi jóge bitim réew, moom day doon ponkal. Mën nga see dóor nit.
Ah oui, commencé di commencé di.
Waa ji tey dafa violent, tey dafa xëy rek violent. Carotte yi ba bët naa tàpp.
Alaaj ba.
Tey kay dafa xëy rek violent.
Mën nga cee dóor nit.
Tey moom Assane moom dafa xëy rek violent quoi, barke.
D'accord, mais laaj nga waa ji, est-ce que moom ren rek la am jafe-jafe boobu wala at yi yëpp da koy am?
Non, xam nga.
Parce que bu dee da koy am at yi yëpp.
Non, xam nga ñoom jafe-jafe, xam nga Sénégal ñoom li ñu war a wax gouvernement bi, xam nga soble da ngay bay ba pare, da ngay gis sax ñu daan gas di ko suul. Ndax lan? Dañ ni la soble Sénégal bi mënut soos.
Ah, ñoom ñoo koy wax.
Boo doon def soos day doon ndox par rapport ak soble jóge bitim réew. Tey ji mën nga ko def yaasa. Yaasa mu ni ñàbb si kaw. Soble si danga ni nga koy fejarte noonu lay nekkaat ci kaw yaasa bi.
Waaw.
Te bu dee bu Sénégal bi mën naa continuer doon ndox. Dem sa taatu.
Si si, day seey quoi.
Day seey. Léegi nag loolu li ko waral, ñoom gouvernement bi lañu war a waxal mu jàppale leen ci. Buñ bayee ba pare ñu am fuñ ko dugal mu mottaliku. Wutal leen donte président Macky Sall yaakaar naa defoon na ko jam ñaajo. Mais xawma ba xam ñu ngi koy continuer kii am déet. Foo xam ne buñ bayee pare dinañ mën a dem dugal ko fa di fay. Continuer defar seenu mbay ba mu normal.
Dépôt daal.
Waa dépôt. Ñu xoolal leen mbay mi nan la ñuy def ba carotte bi mën a màgg ba toll ni mu war a toll, soble si màgg toll ni mu war a toll te du ndox mi du bari. Ceeb bi it noonu. Kooku nag yaa ci war a mën a dimbali gouvernement bi ak ministre bi yor wàllu mbay mi, nga leeral ko ni ko mbay mi kat bu Yàlla si tawee taw bu bari dañuy am problème bii, produit bii lañ siy soxla su boobaa. Bu fekkee ndox mi bëriwut, produit bii lañ siy soxla su boobaa. Mais bu ñu noppee kat fu ñu ko dugal mu continuer dund dundam te du am benn problème, moom la ñu bëgg. Bu ko defee mu jàppale leen si. Mais bu ñuy ñëwee naan carotte bi am na fi, importé lañ bëgg, carotte baa ngi nii, yow mi bay carotte saako bi nga yor sax xam nga ni doo si toog, doo ko togg.
Waaw, mais loolu est-ce que ren kese la laa wax wala daanañ am problème?
Non, daana am.
Xam nga man dama jàpp ni waaw, mais jafe-jafe bii nga wax dama jàpp ni du ñëpp am na ñuy bay.
Non, loolu bari na, mais ministre bi dafa ñëw
Mu nekk carotte bu frais, bu baax.
Waaw.
Am na ñuy bay soble bu frais. Am na ñoo xam ne itamit wax dëgg Yàlla ñu ngi koy teg.
Mais loolu dafa doyut.
Doyul.
Doyut. Te événement yi diine Waaw, événement yi diine yi il faut que ñu importer.
Ah, ànd nga commerçant yi ni doyul daal. Ok.
Indi bu ñu importer indi nag ñaare maanaam si yow mi doon Sénégal boo demee c'est importé ba ngay jënd ndax moo gën a rëy, moo gën a set te moo gën a kii. Léegi nag ñoom dañoo war a bala ñoo wax ni importé bi dañ ko arrêté, dañuy am lu doy. Gouvernement bi mënut a arrêté gun importé bi te amuñu lu doy. Lu doy loolu nag si la gouvernement bi nekk, nañ ko wax li xew pour mu mën leen a jàppale ba nga xamante ni nañ mën di am lu doy lu baax bañ mën a arrêté importé. Mais arrêté importé ba mënut a nekk, mënugut a nekk li fii ak li ñu am fii baaxul.
D'accord, jërëjëf. Ku leen gis xam ni maîtriser nga sujet boobu lee la nga ciy wax. Xam naa mbay moom. Ministre bi war na laa kii.
Waaw, mbay moom Waaw, mbay moom xam naa ci dara.
Dafa mel ni maîtriser nga affaire boobu.
Waaw, mbay moom xam naa ko.
Tabarkàlla.
Surtout meneen mbay mi nag.
Mbayum gerte meeg.
Waaw, ay gerte ki dugub ak ki sëbëg.
Basi baseeg yooyu.
Bëseeg ñoom seen.
Tabarkàlla.
Kii naa ci.
Njóogu, élément bi ñu déglu nii de dafay weddi li commerçant yi wax. Assane nag boo ko déggee ci ni mu waxee, kon dafa mel ni gaañ yi am nañu yéene ak bëgg a def, mais moyens yu ñu ko defee lañ amul ba yëfi di mel comme importé bi ni muy mel.
Waa Assane de dafa jël benn waaye rek bëgg koo juger Mbay mi.
mbay mi.
Te vidéo bi xamut vidéo ren la wala vidéo daaw wala vidéo kañ la. Mënoo cee juger.
Moo vidéo ban bii wax ni?
Yow.
Non, mooy photo yi Photo yi ñu la jox.
yow li ngay wax yow laa yow sa photo yooyu. Xamoo photo yi.
Photo yi mooy comme mooy pomme de terre bu néew doole bi.
Waaw, ma ne xamoo kañ la.
Ren la quoi la bëgg a wax.
Photo yi xamoo kañ la.
Direct nga naa man leen.
Non, direct la.
Bu noppee mu wala appel vidéo ma ngi sa biir kii ba.
Waaw, da ngay déglu rek, mais mënoo jël benn tool ba koo juger.
Waaw.
Sénégal gi yëpp.
Waaw. Moo tax man
Problème bi xam nga problème lan la? Nekk sénégalais doon patriote, loolu mooy problème bi. Loolu la sénégalais defut. Dama lay indil kiy jaay. Maanaam kiy jënd di jaay, di indi di jaay, ak ki koy bay, ak kiy jënd.
Waaw.
Ñoom ñett ñépp dañoo manqué patriotisme, te bés bu ñu ko amee rek réew mi dem. Xam nga nan lañ ko war a amee? Gis nga kii jëndi, bés bu ñu bàyyi woon ak kiy bay kese, mu rey ñu. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mu faagaagal ñu faagaagal gu métti.
Kii bay rey. Kii bay te dëkk
Loolu nag manque de patriotisme la.
Mooy kii bay dëkk Sénégal.
Mooy kiy bay ci dëkk bi. Parce que pareen saay dañuy wax ne dara bari na ba ñu tee importé bi, daal ne importé tuñ, ñu bloqué ñoom, yokk prix. Comprendre nga?
Waaw.
Bu leen leeree ni manqué na ci marché bi, ñu yokk prix yi. Di mel ni gisatoo ko loolu manque patriotisme la. Beneen bi am kiy consommé.
Kii lekk.
Nga xam day lekk. Kooku moom it dafa am lu mu amee muy manque de patriotisme moom it. Da ngay gis jigéen ju ñëw ca marché ba naan la soble tubaab bi laay wër.
Waaw.
Soxla wut soble bi. Te fekk dooleeluñ nu ñuy def ngir dooleel sunu ñi, il faut ñuy jënd soble bi. Yaa ngi dégg? Nangu koo jëndee la ñuy jëndee soble tubaab bi. Pour sunu baykat yi mën a am ay moyens yoo xam ni ci la ñuy defal seen bopp loolu. Comprendre nga? Benn diggante la. Mais il faut que ñi nga xam ne ñi ngi jënd tamit nangoo muñal ñii ngir ñu jéem a defaru ñoom it. Parce que ba noppi état accompagner ñi nga xam ne ñooy baykat yi, dimbali leen ngir ñu mën a am li seeni naataango am pour mën a compétir ak ñoom ci réew mi dëgg-dëgg. Boo demee ay yenn réew yi dañoo réussir loolu.
Si.
Lu ci mel ni ay Chine ki Japon, dañoo dem ba nga xamante ne bi lépp loo xamante ne bi moom la seen réew di defar, moom mooy priorité ca ñoom.
Waaw. Bala ñoo jéggaane dañoo jeexal.
Loolu aussi tamit dafa war a am. Maanaam ñun ñuy jënd tamit ñu comporté woo noonu. Yaa ngi dégg? Léeg-léeg ñi nga xamante ne bi ñooy jëli ji yëf yi.
Mooy beneen bi si desaat ñaari.
Waaw, muy ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy dem di jëli ji yëf yi ca bitim réew di ko indi, ñooñu tamit dañuy xool seen intérêt bopp. Buñ ñëwee fekk marché bi pénurie am, ñoom it dañuy aju. Maanaam la ñu jëndee mën naa sax yomb, mais buñ ñëwee fekk nañ ni fii dara amu fi, ñoom it dañuy jël yëf yi daal di koy aj. Maanaam daal Sénégal moom ni mu la mën a waxee mooy kii di jënd bu la jekkoo ne la sa soble baaxul, néewal doole soble bi pour nga gën ko koo jaay prix bu gën a dee sax. Léeg-léeg mu ne la sa soble bii de, ah, sa soble bi day ndoxe, wàññi ko.
Léegi yow nga war koo jëlee prix kii, d'accord na nga wàññi ko, kon mën na caa soos. Yaa ngi dégg? Waaye dañoo ne soble bi nga xam day seey, soofantal la ko ba nga xamante ne bi soof na. Daa ne ah, yii de moom jaruma ko kii. Bu ko defee nga ne ko waa léegi mën naa koo wàññe nangam. Boo bu siteloowee sa prix léegi daal di soog a nangoo jënd.
Dem sos.
Bu demee def dem def soosam, kon mën naa soos. Yaa ngi dégg? Te jëkkër ja du xàmme bii mooy soble tubaab beeg soble kii bi. Ca la ñuy yaasa, ca la ñuy def luñ bëgg a def.
Man bi Assane di wax
Donc ñun ñëpp nag buñ nekkoon ay patriote rek, bëgg d'abord lépp lu ñuy jënd ñu gis ni lii kat suñu réew lañ ciy jiital. Maanaam ki indi tamit xam ni dafa ñëw ngir dimbali ñooñu réewam. Laa bu boobaa problème du am.
Xam nga baal ma foofu, Assane bi muy wax sànq, xaw ma lu tax ma fàtte suñu dëkkandoo yi ci suuf, suñu yaay ji soble bi ñuy jaay. Xam nga invité naa fii kilifa goo xam ne maa ngi yow ko invité woon. Bi ñu paree mu romb soble bi ci suuf, ñu ni ko soble mbay la, mu jënd ci ab saako. Mais bi mu demee ca suba sa moom woo ni ma soxna si de nee na soble bi dafa frais trop te dafa baax. Te pourtant fii lañ ko Waaw, fii lañ ko bàyyee.
soble mbay la. Soble bi si nga def soos.
Mooy soble si ma war a yóbbu
Ci nga def ci nga def soos yow tabaski.
soble ñoom
Mooy soble si ma war a yóbbu gàmmu may ma kii naa si.
Non, du sos soble.
Non, soble si ma teewoon fi pour yóbbu gàmmu.
Déet, soble si yaay la de.
Nga ni?
Ñoom Mansour yaayee ko moom. Boo bu ko filmé naan yaa ko yóbbu.
soble yi ngay filmé di wane.
Dama lay wax rek de, soble boobu mooy soble bi fii.
Non, gàmm gi moom maa ngi si ñëw sax, gërëm naa gërëm sama benn xarit bu baax, incha Allah, bala maa jeexal.
Luy loolu?
Demal, demal rek, il faut gërëm.
Aywa, kon ñu leen nuyu bu baax moom Mansour ak Moussa ak mu ndaw ak suñu yaay joojule di wax ni tabaarkàlla ñoom moom ci xeetu mbay mi ñuy mbayee ci suuf moom lépp frais, moo xam mango ji la, moo xam li nga xam ne mooy soble bi la ak yëpp rek.
Papaye ak soow mi.
Waaw, soow dañ koy bay.
Soow piir, waaw. Boo bëgg ñu lay jaay.
Soow kañ lañ ko tàmbalee bay soow?
Ah.
Kañ lañ tàmbalee bay soow?
Soow piir ñii dañ koy bay. Ba xam boo bayut soow nooy def? Muy reetaan te fi ne nii xamul ni kat li ma ko wax lu wér la.
Fi ma nar a dugal de, xam nga mooy fan?
Waaw.
Mooy ba train ba faatee waaji ca Caare, maa ngi nii laat ñu ñëw di yéemu ci affaire bi. Laat ne ma train bi waa ji ni mu ko kiyee, ni mu ko nangamee. Ma ne ko non, train bi rayu ko de, Yàllaa ko rey. Léegi maa ngi moom ci di xuloo ci atelier bi. Mu ne ma train bee ko rey, ma ne ko train bi rey ko, Yàlla. Waa ki xam dana xam, mais ki xamul damay jéppi. Ma ne ko non, train ba daa man lii, Yàllaa ko rey, laat lii du mun ma, waaye train bee ko kii. Waaye mooy ki naan soow mi dañ koy bay, boo ñëwee ca jur ga la jëm ak yow. Aywa.